الحمد لله الكريم ذي المنن على اشتغالي بفرود وسنن. الحمد لله الكريم ذي المنن على اشتغالي بفرود وسنن. الحمد لله الكريم ذي المنن على اشتغالي بفرود وسنن. شكرته لأنه قد ساقني لوطن بي نبى ما قني، وقادني إليه بالتحلي من بعد ما هذب بالتغلي، وجرني فيه إلى العلوم والفوز بالعمل بالمعلوم. ثم الصلاة بسلام تبعا على الذي قد لي أن أتبعا، على الذي من بمراته اقتدى، في السر والجهر يكون مقتدى. هو الذي هاجر للمدينة بأمر ربي فزان دينا، وسيلتي لمالك الربيع محمد خير الورى سفيع، وآله وصحبه النجوم الخير.
Na doy waar fuuf moo am ci ruux yi, muy crise ruux dafa am, te bokk na ci yi tax loolu mën a saafarawu mooy liggéey bii nga xam ne seq ngeen kook moom, mu aju ci xam-xam ak pas-pas, te lépp li ko ëmb mooy bëgg Sëñ Tuubaa gu wér goo xam ne dara raxu ko. Bëgg Sëñ Tuubaa ni mu ko baaxoo leerale rek, lu ñuy wax ci làmmeñ, lu ñuy fas ci xol la, di ko jëf ci cër moo ca ëpp. La ca gën a tuuti mooy baatu maa ngi sant Sëriñ Tuubaa wala jërëjëf Sëñ Tuubaa. Jërëjëf Sëñ Tuubaa dafa am wax, am maana. Maanaa mi mooy seet lam gërëm nga teg ci sa tànk, la nga xam ne gërëmu ko nga moytu ko, daw ko furr. Loola tamit mooy seet ci jamonoom waxtu wu ko soob jëfandikoo coobare suñu borom ca kooka, mu doon ab lantinoor boo xam ne day bàyyi ko fa mu war a bàyyi ko ci sëriñ bi, di rogalaat ci xol yi. Loolu mooy bayit bi muy faral di wax: waj'al fuyuuda kalkali muniira quluuba xisbika wa asti nuura. Sëriñ bi noonu gisuñu ko, waaye daa am ci ay arwaax yoo xam ne fa lay sotti la muy sotti, def ci moom ab pas-pas, def ci moom fasaaxatu lisaan. Saa bu yëkkatee kàddoom, suñ borom ibbi xol yépp, la muy wax xol ya di ko téye, di ko taataan, muy des ci ñoom, ñu di ca jéem seen kam kàttan. Loolu nag du fi jóg ba ilaa ajali musamman. Kon moom mi bokk na ci ñi Sëñ Tuubaa di liggéeyloo ci fànn googu. Moom it lu mu ca mën a xalaat ak nu mu ca mën a doxe, su amutoon ñu ko yittewoo ni yéen ni ñun, moom bu boobaa tamit day mel ni liggéey bi amul njariñ. Kon fi muy bàyyeekoo, moom mi ngi sant nit ñi, di leen gërëm ci jëflante bi, waaye ñëpp tamit ñu ngi koy sant, di ko gërëm, di ko ñaanal Yàlla ci jëflante bi, ndax li muy xelleet am na ñu koy taatan, te bu dul woon ñi koy taatan du jar muy xelli. Kon nag mi ngi leen di sant bu baax a baax, de xam la ni seen Pastef bii wuute wut ak buñ ko doon tënk rek ci Alxuraanu Karim, li suñ borom de wax: Muhammadu Rasulullahi wallazina maahu. Yéen yéenay maahu yi Sëñ Ahmadu mii. Te ku xam laaya ja la ca topp, da nga xam ne maahu mënta ñàkk ci ku dox jëm ci Yàlla. Waaw, ne ndax kenn ku ne ak ka nga sopp ëllëg fu mu dem fa ngay dem. Maanaam kenn ku ne ka nga sopp fu mu teg tànkam nga teg fa tànkam. Sëñ bi, nga jéggal ma, yaa may gën a xam loolu. Dafa am nitug Yàlla ku mas a wax ne nit dina sopp ci sopp nitug Yàlla ci dayo boo xam ne bu kooka nekkoon ca penku, kii nekk ci sow, su woowee ku tudd Ibrahim, faw moom mii nekk ci sow bi dana woo ku tudd Ibrahim.
Ngir bëgg gi mu ko bëgg, luy yëngu ci kër rek day jeexital ci ki fii. Kon nag na ngeen xam ni moom loolu mi ngi ciy sant sëriñ bi, te xam ne ànd bi ngeen ànd moom moo ab soññ la ko jàppe ci diggam ak Sëriñ Tuubaa ci li muy def, ndax xam ne dara roxu ko. Kon damay bañ a guddal, tey ñaan ci barkeb xasida yi suñ borom bàyyil na ko fi, bàyyi nu fi nun ñëpp tamit, ba lii sëñ bi wax isri xulóoba aadi atayma nusrati wahdi bi shiban wa fityaana, sa borom na nga jubale ci man boroomi bejjaaw ak i waxambaane. Loola nag ma nga ca, nañ ko ñaanal loola di yokk saa su ne. Bu kenn xeeb tamit ak ñaan, nit moom lay la yéemu gi amul njariñ. Nit boo naree yéemu ci moom, ñaanal ko Yàlla. Ndax sëñ Baye Moustapha Samb mi daa ànd ak sëñ Abdou Khadir, dafa ma mas a nettali dama daa dem ci sëñ Abdou Khadir. Sëñ Abdou Khadir ne ko: Moustapha, boo amee sab xarit nooy def ak moom? Nee na ma ne ko lu ma am bokkoo moom, lu ma xamee. Mu ne ko: taxawal, taxawal, boo amatee sab xarit ñaanalal ko Yàlla mi ko sàkk te bàyyi koog moom. Kon na ko ñëpp di ñaanal, te xam nañ ne niñ koy ñaanale tamit noonu lay ñaanale ñëpp. Kon noo ngi ñaan ci barkeb xasida yi mbooleem loo xam ne Sëriñ Tuubaa yi bëgg na ko ci kum liggéeyloo, noo ngi ñaan loola mu defal ko ko. Te nun ñi ñuy liggéeyloo ci moom mi nga xam ne dañ koy liggéeyloo tamit ci arwaax yi, suñ borom defal nu tawfeex ba loola jàppandi ci moom, nu ànd ko te lépp ngërëmi Sëriñ Tuubaa rek ëmb ko ci saahir ak ci baatin. Dama mënut a wax tam baax rek, waaye li mu wax matale na sëkk lépp. Kon nag ñi ngi leen di sant, di leen gërëm, tey ñaan ci barke yi ñu yàgg di ko teewe. Jërë ngeen jëf. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Di siyaar itam mbokki taalibe yi nga àndal yépp, jaar ko ci sëñ Malick Sey ak sëñ Mor Ba mi nga wax mi léegi, ak sëñ Lo ak sëñ Ñas, ñoom ñi di leen siyaar bu baax a baax a baax a baax, te di leen sant bu baax a baax a baax a baax, di leen dolle itam, di leen delloo itam cofeel gi nga xam ne moo nu lëkkale te boole nu, te muy mbooloo moo xam ne dañoo bëgg Sëñ Tuubaa rek, gis waa joo xam ne day yëngu ci sëñ bi, ñu rafet njort ci moom, bëgg ko itam ngir jëmmi Sëñ Tuubaa. Loolu mooy li nu boole. Maa ngi siyaar itam sama mbokk yu baax yi nga xam ne ñoo agsi léegi, di sëñ Abdul Xaadir moom sëñ Xaadim Ilimaan ak sëñ Cheikh Xaadim ak mbokkam yépp, noo ngi leen di siyaar. Sëñ Ebo, kàddu yi nga wax mëneesu ci yokk dara. Nii ngeen ko defee itam ren, wax dëgg Yàlla sant nañ ci bu baax a baax, te am nañ ci mbégte itam. Waxtu wu ne buñ sañoon di jataayoo ak yéen, ndax ni ma la ko waxee woon ca jataayu njëkk yi, mooy ki nga xam ne dala bëgg ngir Yàlla, jàpp la ngir Yàlla, kooku amul lenn loo ko desee la ci kaw suuf lu may rek jokkalanteeg moom, delloo ko itam bëggoo gi, bëggaat ko moom it te Yàlla rek tax. Ay soppe nag seenu jataay moom du jeex te des ca doyal itam. Arab yi yàgg nañoo wax ne liqaaul ahibati liqaax, yàgg nañoo wax loolu. Rawatina nag nun li nu boole mooy Sëñ Tuubaa, te loolu moom xam naa ko bu wér. Xam naa ne murid yi Sëñ Tuubaa rek lañ bëgg, moom rek lañuy xeeñtu, moom rek lañuy dàkk, moom rek lañuy wut, moom rek lañ daw jëm itam. Sëñ Tuubaa nag ginnaaw du ñëpp a ko mën a teg bët, tax na ñi mel ne man bu leen seenu bëgg gandee, luñ gis mu cay xoy rek wala lu koy nuru wala lu koy woote woo rek dañuy taq loolee. Loolu moo indi maanaam soppe yi. Waaye nag maa ngi leen di xamal ne xëy na li ngeen yaakaar ak li ngeen Li ngeen yaakaar rek, li ngeen jort ci nun, man xam naa ne moom xajuta àgg foofa. Waaye nag moom bëgg gi Sëñ Tuubaa moom noo ngi ci nab nabi, ndax Sëñ Tuubaa moom mooy koo xam ne moom nun dañ koo bëgg rek te Yàlla tax. Dañ ko bëgg rek te Yàlla tax. Yàlla defit nu judd ci biir njaboot goo xam ne ñëpp dañoo bëgg Sëñ Tuubaa. Sëñ Abo mi sama mbokka, nu bokk baay, bokk maam, mën na ndax suñu ñaari maam yi ñoo bokk. Waaye njaboot gii sëñ bi feeñ, Yàlla def ñoom sëñ bi ji leen teraanga joo xam ne bu dul woon dara it dañ ko war a bëgg te Yàlla tax. Teraanga jooju it yemut ci ñi mu bokkal rek, waaye mboolem murit yëpp àgg na ci ñoom. Sëñ Tuubaa daana wax ne daa bëgg murit yi, dénkaan yi muy def da wax ne bëgg gi ma leen bëgg moo tax ma leen koy dénk. Te Sëñ Tuubaa moom bu la xasee bëgg, yow doo man lu may delloo ko cofeel googee. Cofeel nag ak bëgg mooy li gën a rëy moom, mooy marchandise mi gën a dox ci tey ak ëllëg, mooy waruwaay wi gën a gaawit ci dox jëm ci Yàlla. Ndax jaamu Yàlla yi, góor dëgg moo cay mën a ne te wéy, te du dellu ginnaaw mukk, du dàcc mukk, du tàyyel mukk. Loolu moom pëstéef booba góor ña ko amoon daanaka bëreetuñ. Yeneen yu baax yépp it jamono ji jamonoy tàyyel la daanaka, jamono yu bari di la fab bi ak yuy xajamal sa xel ak sa xol ak di lëndëmal sab dox. Ba tax na mboolem yu baax yépp bari na, waaye li gën a gaaw daal, di war waay wi gën a rëy, mooy bëgg Sëñ Tuubaa. Ndax bëgg moo lay bàyyi ci mbir mi. Bu fekkee da ngaa jàpp Sëñ Tuubaa ngir leneen, bis dana ñëw loolee am ci ku la ca xajamal mbaa ku la ca indi sikk sàkk. Bu fekkee da nga koo bëgg nag moom, dara du tax moom sa bëgg xajam. Bëgg mooy li nga xam ne moo la mën a bàyyeeg sëriñ bi ba bu ñëpp demoon yow nga des fi. Ndax noonu Sëñ Tuubaa moom dañ koo bëgg rek ngir ne mooy Sëñ Tuubaa, dekkuñ ci moom lenn, amul lenn lu ne xaar ci moom it. Ni ma koy nettalee te xam naa dégg ngeen ko ba tey, sunu baay bu baax bi Sëñ Abdou Samad day wax ne yowmal xiyaam sëñ bi ak mbaaxam àgg na ci mën naa wax sunu borom ne ko mbooleem jaam ñi liñ def ci ay safaan nañ ma ko sëf, ñoom ñu tàbbi àjjana, man ma tàbbi sawara. Waaye neen day wax ne buñ ca àggee sawara soose Sëñ Tuubaa ne moo may dàqal àjjana man, ndax nee na àjjana bu fa Sëñ Tuubaa nekkul sawaraa koy dàq. Sawara ku ne xam ne neexut, waaye jege Sëñ Tuubaa maanaam dootoo yëgati sawara, doo yëgati sawara te dara du naqare ci yow. Gis ngeen soxna yooyee daje woon Seydina Yuusufa alayhi salaam, yor paaka di dagg seeni loxo. Falamma ra'aynahu akbarnahu wa qatta'na aydiyahunna wa qulna xaasha lillahi. Maanaam taar bañ gis, xam nga kenn xamul nu mu toll. Li tax ñu dagg seen loxo, yor paaka dagg sa loxo te yëgoo mettit bi, ba Seydina Yuusufa jaar ba jàll, ñu doog a yëg ne seeni loxo dagg na. Te kooka xaajub taarub yonente bi lañ ko jox moom Seydina Yuusufa alayhi salaam. Utiya Yuusufu satral xusni, du loolu la yonente bi wax. Te yonente bi moom léppi taar mi ngi ci moom. Te Sëñ Tuubaa rasulullahi la donn ci wet yëpp. Tey ki donn, dégg nga, Alaaji Jili Mbay, ginnaaw ay mbokkam a ngi fi mu baax moomee, ki ko donn ci wàllu alali adduna yi, xam nga dana wuuteeg ki donn benn waay boo xam ni maanaam yorul lum dépensé tey jii. Nu yonente yi itam ni ñu leen di donne noonu la wuutee. Ka donn rasulullahi day wuuteeg ka donn keneen. Moo tax Sëñ Tuubaa Yàlla defal na ko ci taaru biir boo xam ni fu mu mën a nekkee, bu fa nekkee jàmm képp la ñuy yëg, bu soobee Yàlla. Jàmm rek la ñuy yëg. Ba tax na sawara nag moom duñ fa dugg moom, buñ fa duggoon nit nekk fay sant Yàlla rek mu soppi ko àjjana ci nun, insha Allahu taala. Waaye duñ fa dem mukk, ndax Sëñ Tuubaa moom du tàbbi sawara. Loolu waxin rek la, waaye liñ jublu mooy Sëñ Tuubaa moom moo mat a bëgg, moo mat a jàpp. Waaye bëgg Sëñ Tuubaa nag bari na lum laaj, du lu yomb itam, maanaam du lu noppale itam, ndax bëgg moom du la may jàmm, du sa xel du gaaw a dal, ndax waxtu wu ne La ngay ragal mooy sori, sorente ki nga bëgg, mbaa dara xajamal sa digg ak moom. Bëggit daa laaj lépp lu laal ci kookee nga bëgg ko. Moo tax Sëñ Tuubaa nun dañ ko jàpp, jàpp mbokkam yi, jàpp, dégg nga, mboolem ku laal ci moom rek ak num ca laalee, nu jàpp ko te Yàlla rek a tax, te duñ ci am xejj ak seen, duñ ci am ku ñuy jiital ak mbaa ku ñu mu jël. Kenn ku ne ci noonu nag da nga amub sëriñ moom, te sab sëriñ moom kenn ku ne daa war a jàpp ne sab sëriñ moo faw ko ñëpp. Li feeg jàppoo ne sab sëriñ moom moo jiitu, maanaam mooy ki gën a mat ci jaam ñi, doo ca gaaw a jariñu. Waaye du tax nag nga woyofal beneen sëriñ wala keneen. Kon loolu rek mooy li nu boole, mooy bëgg Sëñ Tuubaa. Sëñ Tuubaa daal nan ngoy ci moom, ndax jamono daa gën a lëj, gën a xajam, bari yuy fàbbee, bari yuy yàqle ak yuy yàq jëf. Ba tax na li nu mën a dimbali rek mooy nu ngoy ci moom, ngoy ci moom, bëgg ko te Yàlla rek a tax. Lépp luy màndargaal bëgg Sëñ Tuubaa nu nekk ca loolee. Lépp loo xam ne daa sorenteeg bëgg sëriñ bi nu sori ko. Lépp lu nar a xajamal sunu bëggit ñu ne ko fa ñukk te sori ko. Jar na mbooleem lu ñuy déglu sax nga bañ cee déglu dara, ndax loo xam ne boo ko dégloo mu woyofal sa bëgg ci sëriñ bi ëpp na déglu. Te murit day am fu muy toll foo xam day tànn moom. Xam nga sikk sàkk beeg dem beeg dikk beeg bii tànk ne ci biir bi ne ci biti, loolu xaa murit bu ndaw a koy def, waaye murit dëgg-dëgg day am fu muy toll day tànn. Boo xasee tànn nag, adduna dund gi daa gàtt, jëratul ngay taxaw ak lenn wala ngay bàyyi xel lenn wala ngay dégg nga dara di la yeexal sab dox. Lépp lu ko nar a xajamal mbaa lu ko nar a yeexal da nga ko naan ñukk fa suuf. Kon loolu rek la, loolu rek moo nu boole. Ma di leen sant bu baax, ndax man jàpp ma ne sax kenn war na maa jàpp ngir sama doy waar ak sama ñàkk solo ak sama ñàkk yitte. Waaye maa ngi leen di bàyyi ak sëriñ bi rek. Sëriñ bi moom mi nga xam ne moo tax nu ànd, maa ngi leen di bàyyi ak moom ak sunu borom mi nga xam ne nag mooy fay. Maa ngi koy ñaan mu fayal ma leen ngën ji fay, te taxawu leen te wuutu leen ci seeni jëmm. Jéego yi ngeen dox ak kenn ku ne fa mu jógee ak dëkk yu sori yi ak yitte jam yam bàyyi yépp ak ni mu def ba ñëw, nga xam ne kenn ku ne na nga def ba ñëw yow rek ko xam. Loolu maa ngi leen ci balu àq, di leen ci jégglu, waaye di ñaan it suñu borom mu def ko muy buntu bi yiw ci yéen te fay leen ci ngën ji fay daraja Sëñ Tuubaa. Sëñ Ebo, maa ngi lay yóbbante ci mbooloo mi ne xam ne sant naa bu baax a baax. Jataay bi nag kon moom seenu jataay, lu leen neex rek, nu ngeen neex rek dañ koy doxale. Xéewal yi ngeen dajale itam, Sëñ Ebo, loola moom maa ngi koy jégalu. Moo na ngeen a ñëw rek nu seet lu fi ne ci ay teraanga nu jëflante ko ak yéen. Waaye dajale gi ngeen dajale ci ay xéewal indi ko, loolu moom it rëy na lool ci noonu. Insha Allahu taala itam am na daara ju ñu taxawal fii ci dëkk bi. Ba bërëb bi sotti na, ñu bëgg faa tabax ay bërëb yoo xam ne ay nekkuwaay lay doon ngir ña fay ne. Ci loolu lañ leen koy defal bu soobee Yàlla. Dem bi Cheikh Ibrahima mi wax laa ne ko lee gaa yi dajale moom du luy dugg ci, du lu ñu dem ci ay màggal. Loolu moom dañ ko dugal ci daara jee te ñaan Yàlla mu nangu ko, te ngeen ñaanal nu ci itam lan fa yéene lépp Yàlla sottal ko. Daraja Sëñ Tuubaa. Waaw, sant naa bu baax a baax a baax. Waxtaan yii nuy def fii ci kër gi, boo ñëwee ba fekk nu fi maag gone yi koy def, léeg-léeg maanaam mbooloo mi 20 nit du ko mat. Waaye bu doon maag ñoom keppit du génn sun ruq si. Yéen nag yéen a ko jël di ko tasaare ci anam goo xam ni dafa mel ni da ngeen ko defub liggéey. Bi set ma dajeeg nit mu ne ma dugg naa ci groupe bi di ma wax la mu fay diglu, nga xam ne bés bu set ñu dugal ay mbir, te loolu laaj na waxtu, laaj na, dégg nga, connexion bu bari ak alal yoo xam ne yéen a ngi ko ci def. Te loolu wóor na ma ne Yàlla rek a tax. Waaw, sikku ma ne Yàlla rek moo tax. Ndax yéen ñi koy liggéey ñu bis bu set, am na ñoo xam ne léeg-léeg nu bëgg a jokkoo ma ak moom, waaye dana jël ay bis, ndax dañuy juyoo ci téléphone bi, woo ma du ma jot, moo ko woowee du ko dee. Te loolu bu doon keneen sax gis na boppam bu yàgg. Man damay ko ñàkk yitte te doy waar.
Am na mbokk yoo xam ne bàyyi nañ ma bu yàgg ngir ne xëy nañ laa woo jotuñu la, waaye yéen waxtu ni loolu lépp taxul ngeen gi. Loolu nag day wane ne li ngeen def ni Yàlla tax, te loolu nag noonu rek la man laa ko bëggee sax nag, ndax noonu liñ ciy jot a yëngu itam loolu yi dañ koy def ngir Yàlla rek. Waxtaan yi am na diir bu yàgg waxtaan wuñ ci def duñ ko sax digluwaat, ndax bañoon ma kii. Ginnaaw bi lañ ci digluwaat yenn gis ci ay njuumte ak mbir yoo xam ne xëy na aaja na jubbanti, loolu moo tax yu ci bari ñu koy digluwaat, waaye bëgguñ ci woon sax di ko geesu. Yéen it lu ngeen ci am rek ci lu ñu war a jubbanti ngeen dina ko wax. Am na loo xam ne kon moom ginnaaw mbooloo mi màcc ñëkk gën a néew lu may def, dinaa ko tàmbaliwaat sa ñëboo, mooy laaj yi nga xam ne mooy jóge ci soppe yi. Xam naa sa ñëboo moom daaraam jee moom daa baax rek, waaye mënoon naa am sax ngant, waaye bu la neexee sëñ Malick mi nga féetale ko mu koy dajale weer wu ne ñu am ci limub ay laaj yoo xam ni dañ ma ko yónnee, moom nu gëstu ko tontu ci, ndax loolu gis naa ne amoon na solo. Am na mbokk yi sax ñu ko tàmbaloon bind yéen ci jotoon na def. Bu ko dee loolu kon sëñ Malick mënees na ko tàmbaliwaat weer wu ne rek ñu am limub ay laaj yoo xam ne moo ko yónnee, nu jàppe ko ci liggéey bi. Waaw, di leen xamal ne nag liggéey bi moom liggéey bi Sëñ Tuubaa la, loolu rek lañ ci fas, loolu rek lañ ciy def, amul lenn loo xam ne itam noo ko ci dàkk mbaa luñ ci wut. Mbooloo mi nga xam ne ñoo koy dugal ci YouTube yeeg yooyu it sax, ñoom sëñ Fallu ñoom ñi wax naa leen ne maanaam seen ya ñuy def lañ cay joxe, ndax am na luñ ci waroon di joxe ci xaalis, waaye dama leen loolu bu leen ko jël, nañ ko def seen yoo xam day liggéey nii rek ngir Yàlla. Moo tax daanaka boo koy diglu, boo ciy diglu benn li cëpp du ay publicité yooyu du ci bari, xam nga loolu tax. Loolu nag yéen it ci loolu rek ngeen di dox, ndax liggéey bi dañ koy def ngir liggéey bi Sëñ Tuubaa rek. Buñ ko defee nag lépp lu ci Yàlla dogal ginnaaw ba rek nu sante ko ko, bu ci kenn jariñoo rek alhamdulilah la ñuy wax. Waaw, bu ci kenn jariñoo rek nu ne alhamdulilah te def ko addiyee Sëñ Tuubaa. Kon daal maa ngi leen di sant bu baax a baax, di leen gërëm, di leen dollee jàpp, di fas kóllëre gi sama digg ak yéen, di leen xamal ne ci sama xol moom Yàlla def na ne yéen laa ci wetlikoo. Jataay yeeg waxtaan it ñi ma xam ni xam nañ ne ak man ku gaaw a tayal laa te bari te ku nit ku doy waar la daal, ku ñàkk solo ku doy waar. Waaye li ma ci bàyyi dëgg-dëgg mooy seen yitte jii nii. Léeg-léeg ma nar a tayal, waaye bu ma xalaatee rek yitte ji ngeen dox nii dinaa gën a góorgóorluwaat, ndax xëy na danoo waye di, waaye lu bare bari nag mën nañ koo def. Fi ne lu bari loo xam ni Yàlla def na ci tawfeex, delluwaay yeeg téere yu bare bare Yàlla def na nu am ko. Yéey da ngay jekkee ñu yónnee la ko. Sëñ Maodo Touré mu baax moom ndeysaan moom moo wutaloon ay delluwaay yu bare bare bare. Yooyu nag fi ne ay jataay yu bare bare fi ne mën koo def ci ay fànn yoo xam ne da nga ciy def ay gëstu yu xóot. Loolu nag ñàkk tayal rek xanaa ak kii moo nu ko tax di, waaye nag ci moom no moom incha Allah danañ gën a soññuwaat, danañ gën a jaajuwaat. Waaye ngeen xam ne yéen moom sama digg ak yéen doxaluma ci dara. Waaw, lu ngeen bëgg ci man it ci yéen la des.
الرفيع واغفر لمن أمرهم به جميع ولجميع من آنهم على بنائي الذي بفضلك اعتلى. واغفر لكل من بها قد سكنا وللذي لا لخير ركنا. ولتجعلنا ذات الامتلاء نورا ورحمة بلا انتهاء. ورزقها اجعل أطيب الحلال في العسر واليسر على توالي. وليجد فيه بعلم ينفع.